Sunu Buzz TV.
Ma dellusiwaat si moom. Gis nga, Alquran daf ne: inna Allaha la yuxayyiru ma bi qawmin hatta yuxayyiru ma bi anfusihim. Man Yàlla du ma soppi aw askan lu dul askan ñoo soppi seen bopp. Te Sénégal, coono bi fi nekk, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Maanaam li ñuy dund di ko muy métti, ñun rek ñoo, ñun ñëpp ko bokk. Ñi ci bitim réew am nañ maanaam naqar woo xam ne ci Sénégal mënatuñu lekk, mënatuñu naan, liggéey bu baax sax mënatuñu ko ngir li Sénégal di dund. Loolu doyul encore, Macky Sall jël justice bi instrumentalisé ko, di jël doomi jaambur yi, di tëj doomi jaambur yi, di rey doomi jaambur yi. Loolu nag, incha Allah taala, dinaa ci wax ak moom ay quelques jours, wax ak moom lu leer nañ ne ko Macky Sall, ma ne ko doomi jaambur yi ngay rey, kooku moom day arrêté moom, ndax sa doom ji nga yor muy Amadou Sall di sa doom.
Rayoo ko.
Reyoo sa doom. Kon nag suñu doom yi ngay rey day arrêté. Boo la neex, boo xamee dana arrêté, boo ko xamul dina arrêté. Jël say ay justice, jël sa police, ñuy jël dossier di chargé dossier, di accuser nit ñi ay terroriste, di leen accuser ay rebelle. Loolu mooy arrêté. Gis nga, bu dee ay terroriste, seen nervi yi nga jëloon, ñoo rey doomi jàmbur yi. 14 personnes yi nga rayoon, 14 personnes yi nga rayoon, xamal ne mu ngi ci sa bilan. Trois personnes yi nga ci boole, mu ngi ci sa bilan. Deux personnes yi nga rayaat nii, mu ngi ci sa bilan. Hissène Habré, da nga koo jàpp, atte ko fii crime contre humanité, tëj ko ci kaso bi ba mu dee. Xamal ne pour boo bul dossier, boo bul maanaam enquête ci doomi jàmbur yi nga rey, boo ko bul enquête, boo fi jógee danañ la yóbbu Macky Sall crime contre humanité, tëj la ci kaso bi. Ndax haute trahison weesul nga jàpp aw askan, di leen joxe ay manifestation, ngay joxe ay ordre ñuy rey doomi jàmbur yi, kooku day arrêté. Boo la xamee day arrêté, dana arrêté. Te nag dafa am loolu musaloon sëñ Mountakha, musaloon la ci mois de mars, nga génn taxaw ne li fi amoon du fi amoon, tax ngay rey doomi jàmbur yi. Waaye nag da ngay xam ne doomi jàmbur yi ngay rey, tëj ci kaso ba mu xëy, nga naan dafa réer rek, dafa dee.
Dafa daw.
Loolu lañ ci bëgg nga arrêté ko. Doomi jàmbur yi nga rey, incha Allahu taala, boo ko arrêté wut, ci sa njaboot lañ jëm. Dafa war a leer, ndax sa doom doom la, doomi jàmbur yi ay doom lañ.
Doom gënul doom.
Doomi jàmbur yi nga tëj ci kaso bi, yaakaar ne da ngaa moom nit ñi, moomoo nit ñi. Macky Sall, yaa procureur yi ak justice yi nga xam ne ñooy tëj doomi jàmbur yi, di leen tëj. Maa ngi leen di fàttali ne leen na ngeen fàttaliku ñetti siin yii. Ñetti siin yii, ku ko fàttaliku loola neex defal. Sang, sang, suul. Amoon ngeen fi benn juge, benn juge, anamu tey? Na ko Yàlla yërëm, dem na. Ma nga ñu suul fële ci Sokone. Macky Sall jaali woo ko sax yow. Doyen di Samba Sall, bañ koy suul toppoo ko, faali woo ko. Kon nag yéen justice yi nga xam ne yéen a Macky Sall jël di leen instrumentaliser, ngeen di tëj doomi jàmbur yi, na seen xel dem ci Samba Sall. Samba Sall nga fële tëdd ci Sokone, bañ koy suulee, Macky Sall demut, jaaliwut ay mbokkam. Kon nag lim leen di defloo yéen justice bi, ngeen di rey doomi jàmbur yi, di tëj doomi jàmbur yi, di leen kii, na ngeen ci bàyyi xel. Ñetti siin yii, na ngeen ko bàyyi xel. Sang leen, sang leen, suul leen, ala kulli alin danañ leen ko def. Doomi jàmbur yi ngeen tëj ci kaso bi, di leen paquet ay 300 personnes ci benn chambre, kooku day arrêté, day arrêté ci nii wala mu arrêté ci neneen. Rëccoon nga nag daaw, incha Allahu taala, nee nga nag loo jàpp dina dagg. Incha Allahu taala, ñu ngi lay xaar. Mbott moom, mbottum mbooyo nañ koy xaar ci taatu daal. Élection yi di ñëw, lu mu la jaral benn, jaral nañu mille. Jël nga alali Sénégal gépp jokk Antoine Diome, muy wër di may ay millions. Waaye fii Touba danañ lekk, ñu ngi koy may, danañ lekk sa xaalis, ndax lañ la doon wax démb, lañ la doon wax démb moo nekk si ñoom. Gëmuñ la tey, gëmuñ la suba. Alal ji nga leen jox, da nga leen jox avance. Suñ 400 000 yi nga joxe avance, da nga leen jox avance. 400 000 ya nga yoroon, yi Alioune Sall yoreel, 400 000 yooyu ñu yoreel la, da nga leen jox avance rek, mu des la ca des dañ la koy topp. 80 000 yi nga doon joxe, 80 000 yi nga doon may Sénégalais yi, da nga leen avance seen 400 000.
47 milliards.
Dégg nga, 400 000 yi Alioune Sall jëloon suñu pétrole bi, fàttewuñu ko, ci nga joxe 80 000. Waaye xamal ne des na. Doomi jaambur yi laa bëgg nga arrêté li ngeen di def, di joxe ay ordre ñuy tirer doomi jaambur ci manifestation pacifique, ngay rey doomi jaambur yi, kooku duñ ko nangu. Pape Amadou Seck mi nga xam ne nee nga dafa réer, ay mbokkam nee nañ nga wax leen fu mu nekk, yaa ko jàppoon. Kii nga xam ne waa manqué bi nga xam ne rey nañ ko, Rey gi nga ko rey, da nga jàpp ne incha Allah taala yaa juge bi ko atte, tëj ko ci kaso bi mu dee.
dara dalu ko.
Ñu ngi leen di poursuivre, ne leen yóbbu crime contre humanité, tëj leen ci kaso bi ba ngeen xam ne kaso neexut. Marème Faye Sall, Marème Faye Sall, waxal Macky Sall mu jël Amadou Sall, yóbbu doomam yi, ñu tëj ko ci kaso bi 5 fan. Su ko defee bu génnee dana xam am kaso neex na wala kaso neexut. Moomul nit ñu, moomul dëkk bi. Ay élection moo ñu boole woon. Troisième mandat bu nekkee ci sam xel, xamal ne kooku moom munul nekk, munul nekk. Loo man defal, mais troisième mandat, xeex bañ xeexoon ak Abdoulaye Wade ci troisième mandat, dañ koy tripler. Boo fekkee ne bëgg nga 1000 personnes morts par jour, laa jël troisième mandat. 1000 personnes lañ lay tegal par jour. Bu fekkee ne attan nga ko nag, laa jël troisième mandat. Troisième mandat duñ ko négocier wut, waxtaanuñ ci, négocier wuñ ci, amuñ ci lenn luñ ci waxtaan. Troisième mandat doo ko mos. Dégg nga ko, da nga koy yemaleeg laaxi ngénte.
Ab liir du mos laaxi ngénte. Président du am troisième mandat fii ci Sénégal, loolu dafa mënut a am ci mim réew. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Te ni xam nañ ni lépp dafa cher fi mu ne nii. Sama mbokku jigéen ñi, yéen ñëpp taxaw leen, ngeen mobiliser wu, ndax jigéen ñi ñoo nekk ci kër yi, jigéen ñi ñooy dem marché, jigéen ñi ñooy nduggi, ñooy def lépp. Kon yéen sama mbokki jigéen ñi, li ma leen di wax, ngeen voteel Abdoulaye Wade. Mooy bulletin bii moom ngeen di voté, ndax Abdoulaye Wade ak Ousmane Sonko dañoo ànd benn coalition boo xam ne pour renforcer seen ñaari doole. Looloo tax ñun ñi ay Pastef lañu, Ousmane Sonko lañu, mais ñoo ngi nii ci Abdoulaye Wade di ko campagnal. Kuy voté, bulletin bii ngay voté muy Touba. Ku fiy voté, ku voté bulletin Ousmane Sonko, yàq nga vote bi, te boobaa vote bi yow Macky Sall nga koy may. Kon bii la ñuy voté, mu ñu Ousmane Sonko bokk ko ak Ablaye Wade, ñoom ñaar ñooy bokk bii. Sama mbokki jigéen ñi nag, yéen lu mas a taxaw rek da ngeen a taxaw, mooy jigéen ñi ndeer yi. Lu ñëw taxaw, jigéen dafa mas a am doole, dafa mas a engagé ci xeex, ndax jigéen ay dem marché, jigéen ay nduggi, jigéen ay yor xale yi, jigéen góor joxe rek la man. Mais xoola sama mbokki jigéen li ñuy yokk ci marché bi. Xoola suñu demee marché, da ngay yor sa siwo di wër ba ngoon jot, doo xam looy jënd, doo xam looy ndugg. Kon nag bu ñu bëggee réew mi changé, bu ñu bëggee dund bi yomb, dañ fiy jëlee ensemble bi, teg fi ensemble boo xam ne opposition bi ñoo koy moom. Loi bu ñëw, ñu xam li ñuy voté ak li ñu dul voté. Bu dee loi bu baax bu ñu jëriñ, ñu voté ko. Bu dee loi bu bon bu ñu jëriñul, ñu duñ ko voté. Loolu nag ngeen voté rek moo koy mën a joxe. Te Macky Sall dafa bëgg troisième mandat, troisième mandat boo xam suñuy doom rek la nar a rey, ndax xale yi déterminé nañu, te xale yi jóg nañu, xale yi taxaw nañu, jeunesse africain éveillé nañu, yeewu nañu, kenn mënatu leen a delloo ci buumu jaam. Kon suñuy doom ñoo nar a dee. Kon voté bii, fexe leen ba sanctionné Macky Sall ba troisième mandat bu ko dugalee duñ ko ko voteel, mu abal ñu, ñu xool suñuy élection 2024 nuñ koy tëggee, suñu dëkk am jàmm, suñuy doom nekk ci jàmm, ndax doomam du ci dee, doomu ministre du ci dee. Kon ñun ñi nga xam ne ñun ñu ci suñuy doom di dee te ñoo yor suñuy vote, buñ leen voteel Macky Sall, bu ko kenn voteel, nañ leen ko sanctionné ci vote bii. Wasalaam.